Coucou chers internautes Banlieue Production, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaan boo leen seetaanee suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné, bu leen fàtte mukk bës cloche bi suuf, parce que moom mooy tax vidéo buñ dugal ngeen njëkk see jot. Bye bye.
Entrez.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Moo def soxna si?
Ça va?
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Ça va bien?
Ça va ma chérie.
Maa ñaanal may julli di def ni yow. Ñaanaaleel ma boo pare.
Waa ñi ñan la? Na ngeen def? Ñu ngi ci jàmm.
Ñu ngi ci jàmm.
Sophie, namm naa la de. Lu bees?
Ça va nii.
Naka xale yi?
Xale yi ñu ngi fi.
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Badiane, yaa ngi toog?
Maa ngi toog de.
Ça va, nu mu demee?
Ça va, Yaa ngi am jàmm bu baax.
Julli bu yàgg.
Ça va, gis nga julli rek ñaanal xale yi. Yaa ma gën a xam.
Yedd de wala nga ñaanal ma Yàlla ndax may julli.
Non non, léegi rek, léegi rek.
Ah, war naa ne de.
Incha Allah. Ça va.
Léegi kat daa gaaw. Te man du ma julli. Ma rëccal sax ba fa kastal teg jëbi ci suuf.
Déet waay. Ah, julli te daa baax moom, wax dëgg Yàlla, jaamu Yàlla suñu borom.
Ah, ci la bokk de.
Mu yombalal ñu lépp.
Sedd na caay nar moon sangu mel ni moo duggee rek sangu tàngal ndox quoi. Oui, enterré. I.
Ça va.
L'homme des grands événements.
Si loo nekk.
Dégg naa yaay nekk bi di gëj buumu di faj buumu gàcce yi.
Dafa leer. Yaa ngi cool.
Oui, maa si jàmm.
Lépp tranquille.
Serigne Ndene Ngom.
Yaa ngi exagéré de.
Mais je suis chez moi quand même. Je fais ce que je veux.
Bon, dama am benn affaire bu ndaw bu ma bëgg nga régler ma.
Ah bon? Ok, yow laay déglu.
Waaye ana Néné?
Nee na mi ngi këram.
Néné ñëwul?
Nee na ñëwagul, nee na mi ngi këram de.
Man nag yow yaa ngi may bëgg a jaaxal de.
Comme nan?
Yow prince bi mu fi ñëwee li mu la wax déggoo ko?
Dégg naa ko bu baax kay.
Nga bàyyi Néné mu toog ci kër ga ba tey.
Ah waaw. Ñoo nga ma fekk ma doon wax ak keroog bàjjan keroog. Ci moom laa yabal prince ne ko mu dem waxtaan ak prince. Dama ko yónni nii, mu ngi nii, duma bàyyi ma fen. Mu dem waxtaan na la mag prince.
Doom day nag yaa ngi font.
Comme naka?
Yaa ngi font ndax man damaa fekkee lépp. Prince li mu la def fii muy wax may dégg. Amul lu mu la waxul. Nga jël nee na ba ca kër ga ba léegi yow jéemoo sax jël sa tànk yi ne xaaral ma jëli ñi. Man xanaa sax soo ma ko waxoon ma jëli nee na.
Lu ñaaw la def moom, waaye bàyyi ñu rafetal rek.
Jëlal sa doom ji andi ko sa wet. Prince nañu xoolal létt nañu sax firi dootuñu waxati nañu létt mbaa ñu firi ndax wax nañu boppam.
Sophie.
Jëli ay ba ma ne la bul ma ne Sophie Defal na yow yaa wa yow prince li mu fi wax danga koo dégg.
Sañoon nga def nànk de. Dégg naa ko kay. Waaye prince góor la, garmi la.
Bu dee gor, bu doon gor du def li Bu doon gor du ko def.
Mel suñu kër gi.
Toroxal bi mu ñu fi toroxal ak lim ñu yekk yépp. Ma ne la nga jël xale bi jëli ko wala nga digal ma ma dem jëli xale bi. Ma am ku baax ku ma la booleel nga mu defaral ko day am visa wam di dem di tukki di ñëw.
Daa am benn boy bu ma bëgg nga missionnaire ma ko. Xam naa war nga ko xam sax.
Non, xaw ma ko.
La Serifa la.
La Sherifa, la Sherifa. Ok, boy bu xees boobu ah. Yes.
Boy bi xam man gaaw ma sax nekk fii naan maa ngi bëgg affaire yooyu, mais boy bi dama ko nopp.
Mais attends, yow Yow yaa ngi am jabar, am sa jabar koo xam ne yow ñem mosoo ñem sa jabar, tey nga ñëw fi naan da nga nopp benn boy la Serifa.
Loolu du sa problème.
Maa ngi jégalu de.
Dama la sant mission pour nga lijjantil ma ko.
Ok.
Loolu laa bëgg nga régleel ma booy bi, booy bi tege sama loxo bi.
Yow munoo génn ci sëyu xale bii.
Wuy ma yow.
Yow chéri ko, yow li nga may kii ëpp na de. Yow saytaane nga, yow iblis nga, wax nga ko fi sànq say biir wax ne nga doo julli, sa jëb yi du laal suuf. Comme xam nga yow yaa yee sa bopp léegi. Yow munoo toog sa kër te bàyyi suñu sëyu doom ji ngay lijjanti.
Yow bàjjen, yow nag yaa war a toog wax
Lan la?
Wuy leen ma bàjjen Sophie, bu leen ma def nii yéen
ak yow dafa jot.
Déedéet waay, yow tamit
tamit, bu leen ma def nii.
Yow nag yaa war a toog. Yow nga def ak sa yu rouge yi nga may saf kankurang.
bàjjan nga naan ma génn
Kankurang
Waaw.
bu génn dem, yow mi yaay génn.
Casamance,
Yow bàjjen dangaa defarul bàyyi woo.
Ma ne la man maay kii defar, yow
bu leen ma def nii yéen tamit nag.
Ma dangaa defarul bàjjen.
yaay seytaane bi di gëmloo ki ay demu Maroc ak ay demu Italie.
Wuy ma, di ngeen ma may nag ma wax.
Seytaane yow ki gisoo kanam bi la, kii seytaane la, iblis la.
Xanaa ngeen rus kii sax.
Man seytaane laa
Yéen xam ngeen man coow lu
Man
bàjjen.
bari day metti sama bopp.
sax damaa gën a génn
Wuy ma,
Yow defaroo.
ci yow ba nga fekk kii di ñaan nga naan ko man de du may julli, ñaanal moom mag bu toll ne yow, mag bu toll ne yow.
Yow loo bëgg xale bi toog ci sëyam bee ñu koy torturer.
Est-ce que am na jëkkër sax?
Torturer dafa xewi ci sëy.
Est-ce que am na jëkkër?
Dafa xewi ci sëy. Bu ma amee mu amul yow bu ko lijjanti.
wuy ma bàjjen, yow bàjjen, yow xam nga lu ma la mës a ñaan nga
Waaye yow nag lii jaaxal man
Man kii duma
may ma ko.
genre yow du ñu sëy ba pare du ñu bëgg xale yi sëy.
Waa wuy ma, xam nga lu ma la mës a ñaan nga may
Yow mënoo ma pas
doom
maa la ko ñaan yow.
bàyyi xale bi mu sëy.
ngay déglu ma, man kii damaa waxut ak moom.
Déet, man
Sophie xaaral may ma tuuti.
Ndax kii moom
mii man ngaa waxal ci jàmm ak salaam ndax man maay bàjjanu xale bi.
Sophie waa wuy ma,
xam nga daa miin torturer.
Waaw, boo waxul ak man
Moom boo ko xoolee xool yaramam ak façon am rek xam ne dafa miin torturer.
ma ne la yow gis nga sa bopp, yow kanamu seytaane nga yor, nga
Ñun nag ñoo dul dëkk ci loolu. Wuy ma yow.
bàjjen, bàjjen yow tamit su may wax ak yow danga may wuyu.
ni feemu nit noog iblis di tas sëyu jàmbur. Yow mënoo yem ngir yaa te bàyyi sëyu jàmbur.
Maa bëgg nga déglu ma.
Yow laa ci sëyu xale
Bàjjen
Nga bàyyi ma kii.
bi ak Prince.
noppi,
Eh, lii luus na de.
Kii dama wax ak moom.
yow noppi,
Eh, wuy ma, lii luus na.
Am na ku ma koy booleel.
yow xam nga musuma laa ñaan te
Bilaay kii buñ demee ba
Am na lu ma lay booleel.
doo ma may, waa doo ma may nga noppi.
ca biir, est-ce que kii noppul Prince ba wala moom ku mu dencal Prince quand même?
Kañ ngay noppi bàjjan?
Loolu
Au point
1.1 un trait non doo ko def trait.
trait. Léegi nan lay demee?
Lu muy demee mooy xamal fii ku ne ñëw na fi, mais ndax yow muy nekk grand tom yaa ñëw ba ñëw fi, kon jaaxle nga quand même. Comme ni sa morom daa def rek ñëw fi ba bàccee fi dara ma lañ teel di la
Yow xam nga ne man lu ma bëgg si dëkk bi dama koy am.
ay bii de tënn la.
Yow yaa gën a tuuti si ñi may missionnaire.
Gënuma xam tax gënuma see tuuti parce que da nga gis jigéen ku ko bëgg ku bënn sa bët te mën nga si yaakaar.
Bref, léegi waxal nu muy demee parce que waxtaan yi bari.
Ti ma doon 200 000 francs.
Loolu garaaw naa la jox 200 000, dama lay jox 100 000 nga téye, nga régleel ma booy bi. Su matee waxuma la 200 000, mais dama la koy tripler.
Non soxla moom sama 200 000 laa soxla.
Xam naa ni kase bi li nga koy laal bariwul te 100 000 mi ngi nii.
Démb laal naa lu ëpp 100 000.
Dama jox la benn conseil, nga jël ci 20 000 nga peinture sa néeg bi, ñaaw na trop.
Ah
Fan yi passé maa ngi toog ak Chérifa ci mbedd mi ñuy waxtaan man am ku koy woo ku tudd Prince. Ma ne man Prince la. Mais daal Prince daal la wax.
Prince
Kenn xamul lan la.
Xamoo doo noppi.
Di wax ak moom.
man de xam naa ni jaaxle naa, yéen da ngeen bëgg ma dof wala lan la?
Kenn du la dof loo. La lay dof loo du kenn ku dul li jàkkaar la yow ne sàjj ci sa kanam ji.
Information yoo xam ne la yow déjà information bi ngay jox dara wóor naan Prince woote na, xaw ma kan la, xaw ma la.
Kenn xamul lan la.
Yow doo xaar ba mu wóor la nga door ñëw wax.
Yow dangaa war a noppi, yow noppee la wax.
Yow li ngay wax ne xam nga yaa yee sa yaa ne wóoru la. Léegi lu la wóor loo koy ñëw di expliquer?
Yow tey problème bi yow tey boo doon bàjjan tey problème bi am nii yëpp waroo woon xaar sax man ma ciy dox wala keneen di ci wax.
Yow bu problème bi taxawee ba léegi à cause de yow, ndax yow kii da lay déglu te yow baaxoo.
Yaay ñëw di ko wax. Dangaa war a noppi. Gis nga kii boo ko déglu.
Baaxoo de.
Ay bàjjen bul wax loolu yow tamit, kii sama xarit la te
Gis nga kii boo ko déglu.
Oui tamit yow chéri, yow yàgg nañ gis nga kii yàgg ngeen waaye ba xoolal yàgg bawul dara.
maag moom dañoo yàgg, maag moom dañoo yàgg nag.
Waxoon naa la ko, waxaat naa la ko, yàgg bawul dara.
Bul wax loolu, bul wax loolu.
Gis nga kii bilaay kii li mu nar ci sëy xale bi waxagu ko.
Sophie yow tamit bàyyi noonu. Ah xanaa soo naree wax sax ba bàjjen toog nga war a mën a bàyyi.
Kii de maa koy ki may tontu.
Ah
Ndax bàjjan daa defaru. Tey bu doon doomam du ko fa baax.
waaw, mais nga seet ma si man mii,
Ma ne bu doon doomam du ko fa baax.
Oh, danga mu naan
Ñu koy sonal di
duma dugg ci moom
bàjjan defar
ko torturer rek.
noonu.
Xaalis.
ah, danga mu naan bàjjan defar.
Xaalis tax nga nañ fa ba xale bi kenn du ko fa baax.
Yow xam nga ne boo xoolee sama jëmm ji nga xam ne jëmm defarkat dong, yow mi yaa defaru, yaay saytaane bi di fiipa bi
Jëm defarkat. Yow mi ne sàjj. Ne gëj.
Waa baax na, baax na,
di ruuxale kat bi.
Wuute woo paasoo.
Yow da ngay ruuxale rek.
waa baax na. Sophie wuy ma, li nga wax dégg naa ko, dégg nga.
Xale bi nañ dem jëli ko bu ko jëlee man ma dem jëli ji ko sama bopp.
Waa li nga wax dégg naa ko, wuy ma.
Ah, man de man mosuma gis ni fimiste waa ba ji maara day musul.
Yow xanaa gisoo xale jigéen ñi teraanga yi ñuy defal seen yaay ci dëkk bi di yéeg di wàcc di daan seen doole takk seen ndigg.
Yow lan la? Yow sa dangaa tiit, yow dangaa bëgg xaalis
Takk seen ndigg di def lépp. Seen yaay yi namatuñu dara.
gëmoo sax yàlla. Yow affaire teraanga moo yëpp sa fit.
Waa léegi xaaral bàjjen, xaaral.
Maroc bii nga xam ne xale yu jigéen yaa ngi fay dem bagage bagage dañuy ñëw wàcc andi oto bu oto yi dox la nouvelle oto yi ñuy
Ma Maroc gi dangaa xam nan
Waaw wuy ma, loolu dinañ ci
liggéey.
lañ ko amee.
waxtaan, déglu de max la.
Man dangaa xam nan lañ amee oto yooyu. Gis nit ko yor oto rek nga teg ci bët.
Wuy ma, bu leen wàcce sama kër gi, déglu ma, loolu dinañ ci waxtaan. Ba li taxoon nga ñëw fii, xaaral ma jóg jox la ko daal ak saag bi,
Ah, yow kii ni mel ñaaw na de.
Ma ba de.
Kii nag bëggatuma sax dajeeg moom, kii ni mel dafa ñaaw.
dégg nga. Wuy ma fii rek ma wax ak yow, di ma wax.
Yow de man maa bëggul sax séenati luy sa om.
Xoolal lii.
Sa allure bugguma sax mu koy gis.
Man Sophie yaa ngi may bëgg a jaaxal de.
Toog ay verre kii bilaay.
Kii dama koy tontu ndax tontu ko dafa jot.
Waa xaaral ma jóg jox la li ma lay jox nga dem.
Waaye man mi ngay tontu man fii kay.
Tontu ko daa jot.
Ndax man sonn naa, bu leen ma may riir ci koñ bi.
Mu mel ni eset ba nekk Wakaam.
Ma taal sama añ bi. Waa bébé chéri, ci loo nekk?
Waaw moom. Maa ngi nii.
Namm naa la.
Yaa ngi si jàmm.
Maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Maa ngi si jàmm. Waaw.
Lu xew ba nga toog nii
Dara, dama war a génn nii rek, sama daal dara war a tax dem.
ak sa daal yu nice?
Daal yi gis nga.
Bëgg naa danga may jox tuuti temps. Yoo xam nga ni yaay góor ci kër gi te su ma la xoolee sama xel day dem fu sori, waaye liggéey ba ñëw tëdd.
Waaw.
Ah
Ah maman, danga may comprendre rek tamit.
moo baax na. Sophie ñëwoon na fi di ma wax ne ma déjà day voyage.
Ba si daal yi ngay wax sax, moom moo ko jëndal. Ak yeneen yoo xam ne yëgoo ko.
Ah yow moom foog ma toog jàkkaarloog yow. Moo la jox daal yu rafet yi.
Bàjjan, naka moom?
Maa ngi nii rek.
Ba am nga jàmm bu baax?
Waaw, am naa jàmm bu baax.
Mais gëj naa laa gis nag.
Maa ngi nii rek.
Ba mere woo ma?
Ah, xaw naa la mere tuuti nag.
Temps yi ñàkk jot bi rek ak gëj a gise beeg.
Dëgg la tamit, xaw naa laa mere de. Waaw.
Ah, yow moom waroo maa mere.
Ah, yow xam nga, xam naa.
Ndax yaay suñ bàjjan.
Waaw, loolu moom am na moom, moo tax ma sol sama dàll yi tey ñëw ba fii seet si la pour waxtaan ak yow.
Mhm. Mhm.
Man nag tànk jàmm rek moo ma yëkkati sa digganteeg Nene sama doom, suñu doom daal, su man maay bàjjanam.
Mhm.
Am naa droit, yaayam am na lu ma wax.
Mhm.
Dem naa ci yaayam, waxtaan naa ak moom, waxtaan nañ daal.
Dëgg la.
Après ma ne woon naa sol sama daal ñëw ci yow, waxtaan ak yow, waxtaan jàmm ak salaam. Parce que sa digganteeg Nene jamono yi moom li ma ciy dégg neexuma.
Dëgg la.
Te bu ma sañoon du demee noonu, ndax yow ku baax nga, mbaax rek nga ñu woon ñun ay kilifaam, musoo changé. Bu ma tollee fenn fi nag di dégg yenn yi, il faut que ma ñëw jàkkaar yow, laaj la, dox ci tànk jàmm, waslu ci àq.
Dëgg la. Def nga lu rafet, bàjjan. Lii la kilifa di jariñ. Mais dafa fekk ne lépp si Nene la rek. Moom moo jugtee ay tànk yoo xamante ne man comprendre tuma ko. Gis nga, du yendal du fanaanal. Boo ñëwee sax gis nga fekkoo ko fi.
Fekkuma ko fi moom.
Day dox rek. Guddi ba guddi lay teerse. Mooy loolu, su ma waxee du ma dégg. Boole di ma traité nee na daal bàjjen. Mi ngi noonu rek. War ngeen a wax ak moom nag.
Man xam naa ne loolu yëpp yëgoo ko woon.
Waa bébé, boo ma waxul man nan lay xamee nag?
Ah yow kat mayoo ma sax fu ma waxee yaay.
Ah
Yaay da ngay waaru de yow moom.
kon déjà day voyager.
Déjà ni may wax ak yow nii sax nekku fi.
Nga ni ma ah nopp daloo ci na.
Moo xam naa ni yëgoo ko woon. Parce que xam naa ni mère bu bëgg xaalis nga.
Yëguma. Naa néew ma ko ndox.
Ma jaaxal.
Sa papa ma yàq nag. Sa papa moo ma yàq, moo tax ma bëgg xaalis.
Mais boo bëggee xaalis waroo ko doxalee nii yow tamit.
Waa bébé, jëndal naa la cadeau bu rafet boo xam ne mais fan yëpp gisuma la, moo tax mënuma la ko woon jox.
Man nee naa la duma toog. D'ailleurs maa ngi nii damay génnaat, baal ba mu ñëw, bu ma ñëwee ñu waxtaan si lool.
Waa sama añ bi nag ku koy añ kon?
Maman añal rek, baa ma dem ñëw.
Yéen daal nii rek nee na ngom ma nga fële, yow maag yow ñoo fi nekk te doo toog.
Ah, Nene de moom bu dee loolu moom moo koy def, dinaa waxaat ak moom. Maa ngi doon wax mais dinaa gën a wax, parce que fii ma ñëw nii tey te fekkuma ko fi, te génn bu mu génn du génn boo xam ne yow yaa ko ci bàyyi wala mu neex la. Man bàjjanam rus naa ci daal te metti na ma. Waaye nag dama bëgg nga xamante ne Nene xale la, yéen ñaar ñëpp ay xale ngeen. Réeroo nag mënul ñàkk, parce que ñaar ñu dëkk ñooy xuloo. Xuloo mu ngi ci jëkkër ak jabar, mu ngi ci diggante yaay ak doom, mu ngi ci diggante baay ak doom. Sigam yéen ñaar Yàlla boole na leen te ngeen ay xale te mu rafet lool nag, parce que yow wax dëgg fa Yàlla ñun xamewuñ la lu ñaaw. Donc damaa bëgg ni nga daan doxee nga continuer noonu. Kantaa Nene nag moom tànk yi mu jógtee xaw ma fu mu ko jëlee, xaw ma dafa am ay àndandoo yu bon, xaw ma xale bi dafa dëgg lu mu moomut, xaw ma dañoo yàq xale bi.
Ah, doy na waar de.
Waaw, yaayam nag.
Man moom bàjjen duma la fen, instant yi moom dama sës.
Non, bul sës.
Parce que li may teg attanatuma ko.
Dëgg la, yaayam wax na ma lépp. Yaayam sax dégg naa gise ngeen.
D'ailleurs yaayam sax keroog dem naa fa. Yaayam lu ma waxul da kaa fàtte. Kon Moo monté doomam mu ñëw dal sama kaw, mais nag du ma leen wax dara. En tout cas li may def moom mi ngi suñu kanam.
Nee na nga moom mu ngi gérer sëyam quoi, baa ko mu toog gérer sëyam.
Yow de doom, li nga umpale daa bari. Lii moo tax ma ne la yow doo toog.
Moo xewati?
Nee na moom mi nga xam ne prince ñëw na fi boole maak moom, nee na du yendal du fanaanal. Ma woo Nene Ngom ba fii waxtaan ak moom, xam naa nekk fa yaa ma gën a xam. Prince ñëwaat fii nag, jour boobu du li ma def duma ko fàtte. Prince de daa taxaw di wax ak man ak prince ni ma rusee, nga xam ne heure bu ñëwaan day toog su may wax mu sëgg noppi dal. Waaye jour boobu de lu ne yàq na ma ko. Nee na nag am na lu muy waaj. Yow nag kon ko yàgg ne du ngeen nëbbante te xaw ma noo def nag ba bii rëcc la. Xam naa ne moom du la si wax dara. Man waxtaanal ak moom, man waxtaan na ak bàjjanam, bàjjanam waxtaan ak moom. Yaa ngi dégg, waxtaan ak moom parce que yow xam nga ni diggante Nene Ngom ak prince sunu avantage da ndax yaa ngi nii di ci xëy di ci wàcc. Kër gaa ngi nii macha allah. Nene Ngom daal bëgg naa nga waxtaan ak moom, man daal xale bi jaaxal na ma.
Xoolal.
Temps yi ub na sama bopp.
Affaire nee na nga woo prince, bàyyi bu ma ñëwee ñu waxtaan, parce que instant bi damaa yaa xam te ni damaa war a dem.
Waaw, ba doo toog ñu waxtaanee sa mag ji.
Waaw, bàyyi bu mu ñëwee rek ñu waxtaan si.
Yow daal nii rek.
Waaw, bàyyi bu ma ñëwee rek ñu waxtaan si.
Waaw, booy ñëw ngoon indaale ma fruit.
Bul wax dara.
Dégg nga.
Mais bu diis nga yow.
Waaw, ma jóg man julli 2 heures ba pare tibb añ. Naa ne man tamit de war naa am wéttal de, ñëpp dem ba ma fi ci kër gi lii.
Non, non, bul waxee noonu, parce que xam nga lan la, nee na xale la, waaye gis nga yaay ji noonu mu toll, noonu la xel mi toll, xamul dara. Te yaayam njortu naa ne am na xaritam bu muy àndal, xarit boobu du ko conseillé lu baax. Déglu ma rek, man xam naa li may wax. Te gis nga seen say yéen ñaar, man jàmm rek laa ci bëgg.
Dëgg la.
Bugguma lu ñaaw am ci. Te yaayam gisee naa ko xaritam boo xamante ne njort naa ne xaritam boobu du ko wax ci sëy doomam bi lu baax.
Kooku fekk naa ko fa.
Fekk nga ko fa?
Fekk naa ko fa.
Waaw, man kooku jikkoom neexuma. Yàlla def na fu ñu daje man ak moom rek mënuñoo def nen, parce que diggante bi du ci wax lu rafet.
Kooku dafa doy waar.
Dafa doy waar.
Te ñoom lu ñu dugg rek kookoo leen si dugal.
Loolu nag moo gën a tax ma sol samay tànk dàll ñëw fii toog ak yow, waxtaan ak yow, parce que man sa diggante ak Nene bugguma mu yem fii, te bugguma benn seytaane dugg te bugguma ngeen xaj-xacal ci kenn. Waaw, góor nag moom mooy comprendre jigéen. Xam nga ñun jigéen ñëpp la, dañoo bari ay affaire, bari yi ñuy def. Am na ci ñoo xam ne ay benn nopp lañ ne, mais yow miy góor, yow yaa ñuy sut xel, yow yaay dawal daal, yow yaay dawal xel daal.
Incha allah bàjjen, dinaa si bàyyi xel bu baax a baax.
Waaw, ma bëggoon daal nga bàyyi ci xel.
Incha allah, amul problème.
Man yéen ñaan ñëpp samay xarit ngeen. Yàlla daa def nee na sama xarit la, mais yow tamit sama xarit nga. Donc bi ma ko yaayam waxee rek, automatiquement dama ne xaaral ma dem waxtaan ak Prince.
Amul problème.
Incha allah moom dina ma déglu parce que ku yaru la vraiment.
Amul problème, dinaa la déglu. Xam naa dama war a génn nii. Maa ngi lay bàyyi.
Mbaa sori woo rek?
Non, non, soriwuma. Dama am rendez-vous rek, xaar ma joxaale la paas. Nga paas.
Ah ay yow way déet waaye tamit tegu ma la loolu nag. Yow saa bu fi ñëwee rek mun nga ne da nga yëkkati lu am loo teg sama loxo.
Jàppal si.
Ah waay déedéet waay, yow tamit.
Jàppal si li bàjjen.
Ah waay waay, nii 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 da nga dëkkee.
Yow suñu bàjjen.
Lii moom du ma ne guleet. Lii moom bu doon dagg ay loxo, sama loxo yëpp dagg nañ, kuuñ nañ. Merci beaucoup, maa ngi dem, dégg nga. Jërëjëf, bàyyi xel ci li ma la wax nag.
Jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production. Bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification. Bu la vidéo bi neexee ba sëgal.